Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbalu tey bi day dafay ñëw rek ci lii yitteel lool askan wi. Xam nga Haaj Babacar, askan wi yëpp li leen yitteel mooy xëy am dépense boo joxe sa kër, mais bokk na ci leen yitteel tamit am loo faye say bor yi la jiital. Mu am nag baat yoo xamante ni bii su fekkee nit ki xëy na suba, Haaj Babacar, bu jullee yoor yoor wala suba wala heure bu ko Yàlla xiire rek te mu am jotu jaamu boromam, mu julli ñaari ràkka, su sëlmalee ci ñaari ràkka yi mu toog jublu xibla, teewlu boroomam, jàng faatiha, yéene ci Yàlla fajal ko aajoom, jàng salaatu ala nabi, def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi wax baat yii. Yan baat lay wax? Maachaa Allahu kaana. Jeex na. Lii lay wax: maachaa Allahu kaana, maachaa Allahu kaana. Def ko di ko teewlu ba wax ko 500 yoon. Bu dee kurus gi la, danga koy wër juróomi yoon, fekk kurusu 100 la. Macha Allahu kaana, macha Allahu kaana. Soo noppee nga julli yonent ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee bor bu la jiital la, léegi nga am loo ko fayee. Bu fekkee dépensé la, léegi mu ñëw, Hadji Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.